Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy
Mbekme TV.
Ba pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ñii day jàpp jën yu différence, kooku yaakaar naa ne war na mën na mbaal. Ñuy wax ne Mawlana Cheikh Ibrahim bu bés bi teru woon, foo ko gis ba ñi ngay gis mu nekk koo xamante ne nii weer wi bu teroo ba weer wi jeex day kontaan di bernde. Kon dañuy ñaan yàlla na Yàlla def ci suñ xol yi tawféex ba nga xamante ne kenn du fi mën a mer. Bu ko defee ñu jox Ibrahima Touré mu waxtaan moom tuuti ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bil ihsani ila yawmi ddin. Ya ahmati cheikh, ahdir lana bi hadihi almahdari waltaxtafi bi nadrati ta'ti lana bi safari. Wa baad, salaamun salimun min qalbi almutim ila hadratikum wa shakhsiyatikum السامخة العالية الرافعية، وأسلمكم سلامة أعلى وأزكى من عطر السذة، وقد كفى عن كل تهية ولا يمكن كل تهية عنه التهية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فإني لفي غاية الفرح والسرور أقف أمامكم في هذا اللقاء المبارك لألقى بعض الكلمات العربية أو علفية يتخلق في هذه الليلة النبوية الشريف. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di nuyu. Guddi gi nga xamante ni mooy guddi yu gën ci guddi yi, loolu sikkiwuñ ci, parce que ci la yonent bi alayhi salaatu wassalaam feeñ. Guddi gi Yàlla dogaloon nañu fekk ko daaw, fekke ko ren, waaye nag ñu ngi si sant Yàlla bu baax, parce que amul sikk ne am nañu ko fekke woon daaw, waaye ren it fekke wuñ ko, te it defuñ lu tax Yàlla, waaye ñun it amul lenn luñ defal suñu Borom subhanahu wa taala bam tax ñu fekkee ko tey. Kon it ñu ngi sant, parce que la in shakartum la azidannakum wala in kafartum la azabun alim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal ñi nga xamante ni fekkee woon nañ ko, fekkewuñ fi ren, suuf oyof ci kaw seen kaw, Yàlla dogal fi ñu jógee nii fañ jëm gënal leen ko. Ñun ñu fi nekk toog di ko féetewu, Yàlla dogal ñu koy féetee ay ati at, Yàlla may mébét yépp sotti ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñu ngi kontaan bu baax. Guddi gi nag mooy guddi yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mi nga xamante ni Yàlla moo ko tànn def ko muy yonent bi gën ci yonent yi. Yàlla def ko yi tamit mu doon yonent boo xamante ni rahma lay doon ñeel ñu, waaye tamit mu def ko muy yonent boo xamante ni def koo yebal ci bépp doomu aadama, parce que Yàlla moo ne ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, dama la yónni nga doon yërmbane ñeel xeet wi nga xamante ni mooy sa umma. Mi nga xamante ni Yàlla dogal na ko mu doon yërmane ñeel nu. Misaal bokk na ci jamono yi nga xamante ni daana woote ci lislaam, métti woon na, taroon na lool ci ay jamono, mais nag alhamdulillah, Yàlla mujjoon na yombal lépp, parce que ñu ngi nettalil ne jamono yu mu daan woote métti woon na, ñu ko daan buntu xatal ci Makka gi nga xamante ni fa la juddee. Toog na benn jour mu ne xaaral ma dem dëkk bi nga xamante ni mooy Taïf. Diggante Taïf nag ak Makka mu ngi doon 3 kilomètres. Mu ne xaaral ma dem, bu ma demee amaana dinaa fa fekk mag yu baax yoo xamante ni Yàlla dina def ci ñoom dëgg bañ mën maa gëm, topp ma ci diine ji nga xamante ni moom lay woote. Ba mu demee, Yàlla dogal mu fekk fa mag yoo xamante ni Yàlla namul ci ñoom jub. Mu ne leen man kat yonent bi alayhi salaatu wassalaam la, Yàlla moo ma yónnee Makka nag, nekkoon naa fa di woote mbiri tar, ma yaakaar ne bu ma ñëwee ci yéen mbiri dina xaw a tene, yéen mën naa am Yàlla dina def ci yéen ndimbal ngeen Mën maa dégg, topp ma, parce que loolooy seen njariñ. Ñu tontu ko loo xamante ni wan wisa dal daanaka da ngay dee. Ñu ne ko yow nga ne Yàllaa la yónne, mu ne leen waaw. Ñu ne ko bu fekkee ne Yàllaa la yónne, ñun kat sa garaat moo gën a kawe suñu garaat, kon amuñ sa jot, mën ngaa dem. Bu fekkee itamit ne Yàlla yónniwu la, ah yow kat kàccoor nga, te ñun amuñ benn jot boo xamante ni dinañ toog di am passe temps bi ñuy def yow kàccoor bi. Ba pare yonent bi alayhi salaatu salaam ne nag day dëpp. Ñu ne ko day yomb. Ñu boole kook ay xale, boole kook ay dof, ay xaj, ñu dal ci kawam ba deretam nara tuuru. Ba deretam naree tuuru nag, Jibril ñëw ne ko nag jox ma ordre ma boole montagne yi nga xamante ni ñoo sës ci Taïf, dëkk ba daal di maasewu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xamante ni Yàlla da ko def muy yonent bi nga xamante ni mooy yërmande, day xam lu ñëwagut. Mu ne ko Yàlla faxfir li xawmi fa innahum la yaalamuun, na nga yërëm sama nit yi ne dañ maa xamul rek moo tax ñuy def lii. Ndeysaan, xoolal jëmm ju tedd jooju ak lim daj yëpp.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy
Mbekme TV.
Ba pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.